Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk. Tey nag ñu fas yéene def ak yéen benn bilan. Bilan mooy taxaw seetlu ci xew-xew bi nga xam ni moo fi weesu yàggul, muy gàmmu gi. Doomu aadama bu mu mën a doon, lépp loo xam ne lii dugg na ca, Yàlla dogal mu génn ca te génn ca sagoom, war na ci moom mu def bilan. Bilan mooy xool la ca baax ak la ca baaxul, ni ko tubaab di waxee, xool li négatif ak li positif. Loolu mooy tax mu xam fan lay teg tànkam ci mbir moomu, ndax lu muy wéyal la, ndax lu mu dul wéyal la, ndax lu muy saxal la, ndax lu mu dul saxal la. Ndax su fekkee ne dafa am loo xam ne lii ci biir jëf ja dafa jur jëya, wala mu jur lor, wala mu ñàkk méngoo ak ngërëmu suñu boroom, loola la ca war mooy nga tuub ko te yéene bañ caa delluwaat. Su fekkee ne wóor na la ne loola am na ay rëq-rëq ak i damm-damm yoo xam ne yii mënuloo koo saafaraal, la ca war mooy nga taxaw bàyyi loola. Ndax nag da ngay daal di xam ni kon li nga ci jublu, su fekkee ne mënoo atteindre objectif bi mooy bégal sa borom, bégal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loola su fekkee ne mënoo ko caa am, taxaw jot na. Bilan bi nag bu yomba def la moom, ndax ay xew-xew la yoo xam ne yii ci biir Sénégal la xewee, ñu koy teg ay bët. Kon loolu lu ñu mën a bilan la. Gàmmu 100 bâche yoo fi dem, muy bâche ñu def ko ca diggu yoon wa, ya ca ëpp 80 ya ca diggu yoon wa lañ koy def, ya ca ëpp ca diggu yoon wa lañ koy def. Boobu mooy faute bu jëkk bi. Faute bu jëkk bi mooy jël sa bâche def ko ci diggu yoon. Kooku moom boo ci amee payug yàllaat, am ca daan boo xam ne boo moytuwul daan ba dana wat sa pay. Danañ fa woy, woy ya am na ci lu nuru diine, waaye am na ci lu nuruwut diine. Am na ci lu nuru diine, waaye am na ci lu nuruwut diine. Am na lu bokk ci diine ji, waaye am na ci lu bokkut ak diine. Lu ca wax jëm ca alquran wala mu jëm ca wax ju baax njekk, loolu ñu urf, su boobaa dañ koy nangu. Waaye am na ca la ëpp loo xam ne lii dafay dugg ci ay wayi caaxaan, ndax bu àndeek ay sabar ak i tëgg ak i pecc, su boobaa diine du ko nangu ci genn wet. Ñu ne déetewaay ñu jaxase góor ña ak jigéen ña. Jaxasoo ak góor ak jigéen, diine lislaam moom nanguwu ko, ak jeneen diine ju mën a doon ji, diine lislaam moom nanguwul góor ñi ak jigéen ña di jonjoo ci benn anam bi. Góor ña daal dañuy féete nee, jigéen ña féete nee. Loolu fenn képp la ko lislaam mën a nangoo, mooy kaabatullahi. Waaye bu weesoo foofa, amatul fenn fu ñuy mayeeti góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo. Te loolu moo xew ci bâche yi. Bu ñu toogee ba yàgg, jigéen ñi jóg di dem di maye ji, may woykat bi, te ay fecc lañ koy booleel ba dellusiwaat. Loolu du image bu rafet. Ñu ne gàmmu dañ ciy fàttali jikkoy yonent bi, dañ ciy fàttali baaxu yonent bi, dañ ciy fàttali siira, di fàttali sunna. Li ñu gis daal ci internet bi, nit ñi wane ko, ay wax yoo xam ni yii waxi politique moo ca gën a bari, ak waxu werante, ak waxu réeralaate, di wax ay nit wax yoo xam ne yi amul cëslaay ci biir lislaam, wax yoo xam ne yi amul cëslaay. Sama maam nee na, sama baay nee na, ba ma ko nee nii mu ne ma lale. Ay gaaruwaalente, gaaruwaalente, kenn ku ci nekk gàmmu gi dégg nga ko, gis nga ko ci internet, gaaruwaale bi na tulleeg màlle. Ñu ne déete waay nga dikk nag takk say rajo yokk ba mu sës, nga xam ni ñaar ñi dend pour ñu mën a déggante, kii day tef tef gémmiñam ci nopp ko ca des. Am na ci ñoo xam ne ñii guddi gàmm googu ci fajar dem nañu ba weesu salaatu ci seeni woy ak seeni fecc. Loolu tubaab yi, nasaraan yi nga xam ni nekkuñ ci lislaam sax duñu ko jëfee. Ndax yooyu image nag mënees na koo gis nag di wax ne bii bilan moom bilan bu positif la. Boobu du bilan bu positif. Gàmmu coow li bari na ci, waxoon nañ ci, duñ ci dellusiwaat. Ñi koy weddi këpp lépp ci suuf, àgg ba ci di takfiir ñi nga xam ne ñoo koy def, waxuma laak génn sunna. Boobu rafetul. Ñi ci des di tontu, di saaga bay tudd ay bàyyi jàmbur. Mbir bu fekkee ne Yàlla dafa dogal yow bokkuloo ca wala jëfewoo ko, te nga gis ne du lu ñu war a jëf, te nga bëgg ka koy def génn ca, yoon la am ci lislaam. Ndax nag bu fekkee ne danga dëngoon ba yàgg nga jub, rafetal njort ne ki la jubal mën naa jubal kii nga xam ni moo dëng tey. Su fekkee ne mësuloo dëngi tamit, amal yaqiin ci ni jub gi nga jub mayoo ko sa bopp. Innaka laa tahdi man ahbabta. Kon jubaloo ko, mënoo koo jubal, mënoo jubal sa bopp, kon dangay def mbir yi ndànk-ndànk. Ki nga xam ni tamit dañ koy jéem a jubbanti di ko wax, ab jullit faw muy jëfe ay la yëwén. Ay la yëwén mooy lan? Toog ci sa ruq, xam ne lii ñu lay wax dëgg la gu landi, donte yow arrangé wu la, mais dëgg la gu landi. Loolu moo war a doon comportement jullit. Waaye xuloo bi, ŋàññante bi, xasante bi, kenn mësta gis lii xew ci Sénégal ci coowul gàmmu. Bu ko defee nag, mbokk yi, ku nekk wéetal sa ruq nga xool ginnaaw bi ñu jógee ci gàmmu gi, ndax yokk na sa diine, ndax yokk na sa koom, ndax yokk na sa jikko, ndax am na jikko yoo xam ne yi gàmmu ga moo ko dindi ci yow, ndax am na jikko yu bees yu baax yoo xam ne gàmmu gi moo ko dugal ci yow. Su loolu amul, na la leer ne kon yow mbumbaay rek nga nekke woon, te mbumbaay nag moom bokkul ci li Yàlla di fay bu la ca daanatul. Bu ko defee loolu dana baax nag kenn ku ci ne xool ko, seet ko, seetantal ko ngir ëllëg déwén buñ ci àggee nga xam lii ndax lu may def la, wala su ma koy def damaa war a corriger, wala boog dama faa war a yemale lépp rek jàmm ne ñooy. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.